Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek journaliste bi di Madiambal Diagne nag mel na ni daal dafay yaakaar ne rek moom moo daal di am dëgg na nag Sénégal ki nga xamante ne rek moom mooy général Birame Diop moom moo ko fas yéene teewal. Ginnaaw nag bi ñu dutee rek ci coow li nga xamante ne rek élimaanu jorin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag daal dina koy yëkkati, moom ci jëmmi boppam daal mel na ni rek bàyyiwul kii di Ousmane Sonko benn yoon choix, di kaddu yi nga xamante ne rek njiital patron Avenir Communication daal dina koy fësal ci page Twitteram. Suñu nattangooy bés bi nag daal di koy fësal ne nag ñu ngay sàkku ci gouvernement français mu daal di xoolaat méthode yi nga xamante ne rek moom la temps bi changé, ndax nag amul lenn loo xamante ne rek ñu ngi koy rafetlu ci li nga xamante ne rek jot na tukkee ci yenn décision yi nga xamante ne rek autorité française yi daal dinañu koy jël ginnaaw bu ñu leen accordé reconnaissance ci juróom benn soldat africain yi nga xamante ne rek dañ leen daal di faat ci atum 1944 foofa ca camp Thiaroye, te armée française daal di leen faat. Nag mbir mu nu mel ginnaaw rek ba ko ilimaanu jawrin bu njëkk bi nag naqarloo, nekk leader parti Pastef di Ousmane Sonko, France ci jëmmi boppam rek ndax pare na rek pour daal di jëfee mbir mi wala sax pression bi nga xamante ne rek daal dinañ ko koy teg, te kii di Ousmane Sonko daal dina koy teg nag, ndax moom ci jëmmi boppam rek pare na pour wàcc ci boobule pression. Muy ab laaj bu ñu daal di samp. Bu ñu sukkandikoo ci source diplomatique yi nag, daal dinañ ciy tudd rek ginnaaw agence de presse sénégalais, France ci jëmmi boppam rek daal dinay wax nag bëgg-bëggam ci liggéey bi nga xamante ne rek fas yéene ko liggéey ngir reconnaissance daal di am nag ci tirailleurs yi nga xamante ne daal dinañ leen faat ci atum 1944 ca foofa ca diwaan bu Thiaroye. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.